Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu la mbir yi demee woon. Ginnaaw bi yaa dikkoon ñaanalee buur Malik ak soxnaam boobu di Ndeela ngir ñoom ñaar ñu mën a am doom. 3 fan yim ko jàppaloon pour mu am doom, 3 fan yi mat na. Waa dëkk ba yépp nekkoon ci kumpa, ku nekk bëgg a xam lan moo xew. Ñetteelu fan boobu ñu yendu surne bi ba waxtu guddi daldi jot, dégguñu benn xibaar buy wane ne jabari buur am na doom. Waaye bi ñu demee ba waxtub ginnaaw timis la buur yónni ab géwalam mu duggal ko ca dëkk ba, wax leen kàddu yi. Déglu leen, jàmm la, déglu leen, jàmm la, yéen waa dëkk bii di dëkkantaan. Buur Malik moo ma yónni ci yéen. Buur Malik nee na yaakaaram tasul benn yoon ci xale boobu di Yaadikoon. Ñaan gim ko ñaanaloon dal na. Jabaram Ndeela, Yàlla may na ko ñetti doom yu góor. Na ñépp ñëw ca pénc ma, ñu teel a tàmbali feet bi jëmale suba. Déglu leen, jàmm la, déglu leen, jàmm la. Buur Malik nee na xale bii di Yaadikoon. Noonu coow li ne kurtum ca dëkk ba. Coow li mel ne tulli ak màlle. Ñaar ak ñett ñoo gis ñoo nga taxaw di waxtaan ci kimtaan bu doy waar boobu nga xam ne yaa dikkoon def na ko dëkk boobu di dëkkantaan. Ci saasi coow laa ngi rumbanaat, commencé di génn côté bi Malick nekk, di jàll ci côté Bakary ak côté Mamadou. Xam ne laata guddi gi di sori, dëkkantaan lépp xam nañ ne buur Malick am na doom, te ñetti seex la am, te ci 3 fan la ko am. Coowul yaa dikkoon commencé siiw ca dëkkantaan, ku nekk naan xale bi, xale bi. Noonu tam waa dëkk ba yépp daje nañ ca pénc ma, amal nañ feet boobu nga xam ne moom lañuy amal ca guddi ga. Bis boobu nag feet bi gënoon na neex ndax mbégte mi nga xam ne buur Malik am na ko ci soxnaam bi nga xam ne am na doom ci 3 fan. Nit ñépp tam jaaxle, bëgg nañoo gis Ndeela ba xam Ndeela moom ëmbam bi mu ëmb 3 fan ban coppeeku la def ci yaramam, ak Ndeela yan anam la amee doom ba am ñetti doom ci 3 fan.
Loolu daal jaaxal na waa dëkk bi yépp. Waaye nag coow li bari woon na lool ca dëkkantaan. Turub yaa dikkoon bi, ku nekk di ko seex ak di yàbbi. Ñii naan xale bi day xërëm, ñii naan xale bi jinne la, rafetaayam rekk dala koy wan. Waaye tam ñenn ñi naan xale bi xamul dara, amul xam-xam, dafa bëgg a nax buur. Ñu nekk ci coow li, nekk ci feet bi, ñaar ak ñett ñoo gis ñoo ngay déewante di waxtaan ci xale bi. Jamono boobu moom yaa dikkoon moo ngi toog ci wetu buur. Buur tegal ko gàngunaay boo xam ne lépp or la. Yaa dikkoon toog ci tegale ay tànkam, am ay dag yu ko wër di sàmm ab sécuritéem. Waa dëkk ba tam ku nekk jox ko cër, waaye nag di ko teg say bët di amuk jaaxle ci xale bu ndaw boobu ak kemtaan ga mu def ca dëkk ba. Noonu lañu nekkee ca feet ba, nekk ca ba bët set jot, ba mu leer nàññi. Buur daldi yeewi mbooloo mi, ku nekk daldi ñibbiwaat ca sa kër. Noonu lañu wéyalee seenug dund ñoom waa dëkkantaan. Buur Malik tam bind na lu mat 6 leetar pour yëgal ay nditam, xamal leen ne am na doom ak bis bi mu war a ngénte ay doomam. Ñeenti leetar yi da ko yónnee ci ñeenti dëkk yi nga xam ne ñoo wër dëkkantaan. Buur bu ci nekk, buur Malik yónnee na la ab leetar yëgal la ak am doomam ak bisu xewam. Noonu lañu jëlee benn leetar bi jox ko Bakary, jël beneen leetar bi jox ko Mamadu. Ñoom tam doon nañu dégg coow li ne buur am na doom ci 3 fan, waaye taxul woon ñu gëm ko, ndax loolu ay waxi caaxaan lañ ko def. Waaye nag bi leen buur yónnee leetar ba ñu gis ne mbind mi bindum buur la, ci lañ ko gëm, waaye nag ànd ak jaaxle ak loolu nan la mën a nekkee, nan la jabari buur mënee am ñetti doom ci 3 fan. Waaye tam ñoo ngi dégg turu yaa dikkoon, ba tax na ñoom kenn ku nekk yàkkamti nga gis yaa dikkoon, xam kan mooy yaa dikkoon, ndaxte am nga soxla ci yaa dikkoon. Noonu lañu nekkee ca coow la, ñu dem ba bis ba dellusi, buur daldi def benn xew bu mag a mag. Mboolem dëkk bu wër tund ba, buur yépp ñëw nañu ca xew ba, ndax buur Malik moo gën a naatle dëkk, ëppale alal, tax na ba mu wootee ñépp a ko wuy si. Turu yaa dikkoon tam gën na jàll ca tund ba, ndax mbooleem ku ñëw ca ngénte la ba ngay ñibbiwaat ca sa dëkk, yóbbaale nga turu yaa dikkoon ak kemtaan bi nga xam ne moom la def ca dëkk boobu di dëkkantaan, ba ñépp di ci yéemu. Noonu tam la ngénte li jàllee ba ñu dem lu mat benn semaine, 2 semaine jàll na après yaa dikkoon def kemtaan ba buur am doom. Waa dëkkantaan ñépp ibbi nañ seeni bët di xool, ñépp tijji nañ seeni nopp di diglu ba xam buur Malik fan lay mujjee ak yaa dikkoon, ndax lam ko diggoon ca pénc ma ne ko bu ma amee doom dinaa la ko defal, waa dëkk bi kenn fàttewu ko. Waaye nag ñoo ngi toog di xool ba xam ndeyu mbilli gi moom lan la ciy def. Jamono boobu tam Bakary ak Mamadu, Bakary ak Mamadu ñoo ngi ëmb ci seen biir xol mbañeel ak een ci seen doomu baay boobu di Malik. Ñoom ñett ñépp alalu àddina tàqale na leen ba ku nekk yor sa nguuru bopp, waaye nag Malik jàmm rekk la leen yéene. Loolu tax na mu yëgal leen ab xewam, jël ñetti doomam tuddee kenn ki baayam, ñaar ñi mu tuddee ko ay seexam, muy Bakary ak Mamadu. Waaye nag Mamadu mi nga xam ne moo pauvre, dëkkam naatul te mu gën a doy waar, Mamadu moo gën a jéppi Malik. Mamadu bañ gi mu bañ Malik jaral na ko lu nekk. Loolu tax na deewuk magum dëkk loxoom seetu ci, ndax Mamadu xam na ne magum dëkk moo doon waxtaan ak Malik, di ko conseiller, di ko digal ba nguuram gi toll foofu. Te xam na ne Malik magum dëkk la gën a fonk, tax na mu def ay pexe ba ñu rendi magum dëkk. Loolu lépp ay pexey Mamadu la. Mamadu bi mu rendee magum dëkk.
Jàpp ne dina jekku Malick pour daaneel ak nguuram, mel ne ñaanam nanguwul, ndax xale bu ndaw am 9 at, ëpp xam-xam magum dëkk di Yaadikoon, ñëw na ca dëkk ba ànd ak Malick. Noonu Mamadu ay pexeem daldi échec, waaye jamono ji pexeem yépp mooy tàqale xale bi ak Malick. Moo xam da koy rey wala mu jël ko mu bokk ci ak nguuram, waaye loolu mooy pexeem. Waaye nag Mamadu dafa am lu mu jàng ca bisi xew ba ci seen frère boobu di Bakary, muy seen beneen seex bi. Mamadu gis na ne Bakary dafa bañ Malick ci comportement am, ci waxinam ak ci doxinam. Tax na daal mu xalaat ne est-ce que du dem ci Bakary, ñoom ñaar ñu jéem a boole seen doole, xool nu ñu daanalee nguuru Malick. Bu ñu daanalee nguuru Malick ba pare nag, moom mu fexe xool nu mu daanalee nguuru Bakary, xam ne dëkkantaan benn buur lay am, muy moom. Noonu la nasee ay pexeem moom moomu di Mamadu. Bind na benn leetar jox ko ab dagam mu yóbbul ko Bakary. Bakary tam ba mu liiree leetar ba, Mamadu mu ngi ko bindal ci leetar bi: Sama seexandoo Bakary, maa ngi lay nuyu bu baax, man mii di buur Mamadu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Amoon naa nag yitte ak soxla ju mat sëkk boo xam ne sa intérêt gu mat sëkk moo ci nekk. Ma ne woon nag segam yéene naa la, ndax yéene nga ma, naa la ko wax ba xam, ndax dama la soxla woon waxtaan bu yaatu bu ëmb say njariñ, ëmb samay njariñ. Ndax kat ñun ñaar sunu nguur gi, nguurug baadoolo bii ci sunu wet muy xërëmkat bii di Malick daf koo suul, ndax moom alalam yépp du alal ju lew. Gis nga ne ay boroom xam-xam rekk lay indi ci ay dëkkam. Xam nga ne kuy am doom ci 4 fan, kooku xërëmam leer na nàññi, ku ko gëmul yaa ko bëggut a gëm. Man nag ma bëgg ñu boole suñu doole xeex ko mu jóge fi, ndax xërëmam yi baaxul ci dëkk bi. Bu ko defee après ñu boole suñu doole xaaj dëkkantaan ñaari xaaj, nga jël benn xaaj, ma jël benn xaaj. Lii ma la wax nag, bu dee ñor na la, nga yëgal ma ko, ma ñëw seetsi la, ñu waxtaan ci bu baax, xool yan pexe lañuy teg ba am ndam ci kawam. Bu dee ñoru la tam nga wax ma ko, ma tàyyee ñëw di la seetsi, man ma xool nu ma defee samay pexe ba am ndam ci kawam. Bakary bi mu liiree message boobu, ci saasi la bind beneen leetar yónni ko ab dagam. Moo nga bind ca leetar ba: lii nga wax ñor na ma lool, lu ma gën a ñor ci àddina mooy lii nga ma wax. Noonu la Mamadu jàngee bataaxal bi nga xam ne moom la ko Bakary tontu, am mbégte loolu nag, fas yéene ànd ak moom boole seen doole ngir ñu daaneel Malick. Noonu tam lañu fanaanee ba xëy suba, Bakary dem na ca dëkk boobu daldi koy seeti. Bi mu demee, Mamadu dalal na ko ci paleem, ñoom ñaar ñu waxtaan. Waaye nag pexe bi ñu am pour daaneel nguurug Malick, xam nañ ne Malick bu amul wéeruwaay dina neexu bu max, ndax ku nayif la te ku yëgul dara ci ak dundam la. Magum dëkk moo nekkoon wéeruwaayam te faat nañu ba kanam. Jamono bii nag xale boobu di Yaadikoon moo nekk wéeruwaayam. Waaye nag bi ñu waxtaanee mënuñoo déggoo, ndax ñoom ñaar ñépp kenn ku nekk dafa soxla Yaadikoon ci sa wet, ndax boroom nguur dafay soxla boroom xam-xam, surtout ku mel ne Yaadikoon. Tax na daal Bakary ne ko sama intérêt mooy ma jël xale bi, ma ànd ak moom liggéey ci sama nguur gi. Alal ji nga xam ne moom la Malick yor, buñ ko daaneelee ma jël alal ji yépp jox la ko. Waaye nag Mamadou ne ko déedéet, man maay jël xale bi bàyyeel la ak alal ji. Noonu lañu nekkee ci werante boobu di xëccoo xale boobu di Yaadikoon ci seeni pexe. Bi ñu demee nag ba seeni pexe nar a yàqu ndax xale boobu ñuy xëccoo, Mamadou ci la ko wax: xale bi bu dee moo nar a yàq sunuy pexe, léegi xale bi nañ ko rey, ñun ñépp perte. Malick perte, ma perte, yow nga perte. Bu ko defee nag ñu boole suñu doole xeex nguuru Malick, Malick jóge fi, ñu séddoo alalu Malick, xaaj dëkkantaan ñaari xaaj, ku nekk jël benn xaaj.
Noonu Bakary ne ko: "Ah, loolu de mën naa koo dégg, waaye xale bi moom tànk moo ngi dund, duma seetaan kenn di ko yor ku dul man." Xam ne Bakary dafay xëccoo xale bi comme niñ doon xëccoo nguur gi ba séddoo ko. Noonu tam lañu décidé rey Yaadikoon, daaneel nguuru Malick, séddoo alalu Malick, xaaj dëkkantaan ñaari xaaj, kenn ku nekk jël benn. Teg nañu seeni programme ak naka lañ koy defee. Noonu la Bakary delluwaatee ci ak nguuram, waaye tam nekk ci ay pexeem. Jamono boobu Malick yónni na ab géwalam ba mu xamal waa dëkk ba suba na ñépp ñëw ca pénc ma, ndax li mu dige woon ak Yaadikoon daf ko war a mottali, ndax lépp lu Yaadikoon dige woon ak moom matale na ko ba mu mat sëkk. Xibaar boobu ba mu tasaaroo ca dëkk ba, ñépp a kontaan. Noonu lañu nekkee ci waxtaan ba ak ca waajtaay ba, ba ñu fanaan ba xëy suba. Ñépp daje nañu ca pénc ma, kenn desul ca kër ya. Bi ñu toogee ab diir, am yenn dag yu génn jàppoo benn gàngunaay, gàngunaay boo xam ne lépp or lañ ko defaree. Noonu lañu indee gàngunaay bi ci pénc mi, daldi koy teg fi buur daan toog. Gàngunaay nag mooy seesu buur, seesu buur boo xam ne lépp or lañ ko defaree. Waa dëkk bi yépp a ngi jaaxle naan sees bi gën a rafet, buur de mësul am sees bu rafetee nii. Noonu ñu toog ab diir, gis ay dag yu jiitu génn, ay dag topp ci ginnaawam, waaye tam ñu gis buur jiitu sol ay yérey dag, yor benn xeej, mel ne ku boole boppam ci dag yi. Noonu la buur xàllee yoon bi, yeneen dag yi daldi wetu, Yaadikoon daldi génn ci kër gi. Yaadikoon a nga sol ay yére yu rafet yoo xam ne yérey buur la, waaye nag yére yi lépp or lañ ko tëggee. Taaram gën a fés ba yéem na mbooleem ku toog ca pénc ma. Noonu lañu jiitalee Yaadikoon, buur topp ci ginnaawam, taxawee taxawaayu dag bi jiitu, muy seefu dag yi. Noonu ñu jiitlante ak moom ba mu agsi ci pénc mi. Buur daldi koy dalal ci gàngunaay bu rafet boobu. Yaadikoon dal ciy toog, yor benn yat boo xam ne lépp or la. Xam ne Yaadikoon sées bi mu toog, yére yi mu sol, dàll yi mu sol, yat bi mu yor, lépp or lañ ko tëggee. Noonu nag buur Malick daldi taxaw jàkkaarloog mbooloo mi, dal leen di wax ne gor ca wax ja, te man nag gor rekk laay doon ba xëy dee, duma masa wor samay kàddu. Xale bii maa taxawoon ci digg pénc mi, nii ma taxawee jàkkaarloo ak yéen, ne lim ma dig bu ma ko defalee, ma jël sama nguur gi yépp ak sama alal teg ko ci loxoom. Yàlla def nag mu ñaanal ma, ma am ñetti doom. Ñett ñi ma amoon reef tuddee leen ay doom, ñépp tuddee naa leen ay doom, muy sama baay ak sama ñaari seex yi nga xam ne àddina moo ma jaxaseeg ñoom ak bañ a nangu. Waaye yéen waa dëkk bi xam ngeen ne xam-xam bi war a yor dëkkantaan ci sama bopp bii la nekk. Waaye nag gis naa xam-xam bu ko raw boo xam ne moo ngi ci bopp xale bi. Te xale bii bu yoree dëkkantaan, dëkk bi dina gën a naat. Te maa ngi am yaakaar sax ëllëg ci biir dëkk bi doonaat benn, am benn buur, moom mii mu jiite ñu. Noonu ñenn ñenn ci mbooloo mi naan: "Ah, am nañ ci yaakaar de, xale bii de wax dëgg Yàlla de bari na xam-xam, te xam-xamam bu ko jëmalee foofu moom loolu dina mën a nekk." Xam ne waa dëkk bi sax bëgg nañu dëkkantaan doonaat benn. Noonu buur daan ne: "Ngeen baal ma, ma continuer sama kàddu." Noonu buur Malick daal ne: "Lii ma def xam naa ne du ñàkk am ñu ci bañ a ànd. Ba tax na daal dama bëggoon képp ku ci àndul nga jug taxaw, ma xam ne yow mii àndoo ci li ma bëgg a def." Buur bi mu waxee loolu, ñetti nit daldi jug ci mbooloo mi di wane seenu ñàkk ànd ci li buur bëgg a def. Waaye nag mbooloo mi lu muy bari bari, ñett rekk ñoo ci jug taxaw. Ñett ñooñu tam bi ñu jugee rus nañu lool, ndax gis nañ ne mbooloo mi bari na lool te ñoom ñett rekk ñoo ci jug. Ba tax na kenn ci ñoom dafa toogaat, fas yéene ànd ci li waa dëkk bi ànd. Noonu tam buur daldi wax ñaar ñi des pour ñu toogaat, ginnaaw bi mu xamee ne ànduñu ci loolu mu bëgg a def.
Buur daldi wax ne ana ñi nga xam ne ànd nañu ci lii ma bëgg a def, muy jël nguur gi jox ko xale bi. Noonu mbooloo mi yépp daldi jug taxaw, kenn desul. Xam ne ñaar ñi nga xam ne jugoon nañ ne ànduñu ci, dañoo mujjee jugaat ne ànd nañ ci. Noonu buur Maalik daldi geesu ab géwalam, ne ko yéegal ci kaw garab gi nga tiimal ma mbooloo mi, ndax samay bët jotewul fépp. Nga xoolal ma ba xam am na ñu des wala ñépp a jug taxaw. Géwal bi yéeg ci kaw garab gi tiim mbooloo mi, dal ne ko buur, fi mu tollu nii kenn desul, picc yi ci kaw garab gi sax dañoo jug taxaw. Géwal bi daldi wàccaat ci garab gi. Buur dal ne ko xanaa danga bëggoon a génne ba ñu lingeer yi? Géwal bi ne ko loolu mooy sama wareef. Noonu buur daldi jàkkaarloo waat ak mbooloo mi, dal ne xam naa ne seen xol sedd na, ndax seen reetaan yi wan na ma ko. Ndax géwal bi lii mu wax, amaana bu seen xol yi bonoon wala ngeen am loo leen ma dencal, doo leen ko reetaan. Noonu mu daldi geesu Yaadikoon, dal ne ko Yaadikoon, waa dëkk bi yépp ànd nañ ci, dëkk baa ngi noonu, yow lañu tànn nga nekk suñu buur. Gëm naa ne mat nga ko, man nga ko, te man ngaa yóbbu dëkk bi foo xam ne man mii fi toogoon mënuma ko faa yóbbu. Buur Maalik daldi jël mbaxanam buur mi solal ko Yaadikoon ci boppam. Noonu mbooloo mi kenn desul, ñépp daldi koy tàccu ak di ko ñaanal yàlla na ko jig. Yaadikoon ginnaaw bi mbooloo mi tàccoo ak di ñaan ba mbooloo mi dal, mu daldi yëkkati kàddu, dal leen di wax ne sama wax nag du ko tax a bari, waaye segam nguur gi lew na ma domm te am ngeen yaakaar ci man. Jàpp leen ne duma tas seen yaakaar, te am na loo leen yaakaar ci man dinaa leen ko defal. Loolu nag dafay doon lees waxul lu kenn xamagul, mais waxtu bu jotee rekk dangeen ko xam. Buur nag am na droit saa buy tukki jël ak nguuram dénku ko ka ka gën a jege. Te man nag buur Maalik laa def sama féete, def ko sama conseil, def ko sama loxo droite. Lépp lu ma jotul mu jottali ma ko, lépp lu ma mënul wax mu waxal ma ko. Noonu yaa dikkoon daldi geesu buur Maalik ne ko buur toogal ci sees bi. Maalik dal ne ko ab dag de du toog ci seesu buur, même bu dee dañ koy dénk nguur ga dañu koy wutal seesu boppam. Yaa dikkoon dal ne ko waaye ab dag dafay déglu ndigal te lu ko buuram wax daf ko war a def. Noonu buur Maalik daldi taxaw ba yàgg mu dox daldi ñëw ci sees bi daldi toog. Bi mu toogee yaa dikkoon daldi simmi mbaxanam buur mi solal ko buur bi ne ko Maalik, nguur gi nga ma jox dama la ko dénk, mayuma la ko, saraxuma la ko, aaluma la ko. Alalu ndénkaane nag lu ñu war a sàmm la. Kon fexeel ba nguur gi bu ci dara yàqu ba ni may ñëwaatee nga delloo ma ko. Man nag dafa am ay yitte yu ma doon dox, amoon ay mbir yu ma taxoon a jóg te loolu sotteegul. Te bala maa toog ci dëkk bi di garder ak nguur, loolu lépp dafay sotti ba pare. Ba tax na daal damay daldi wéyal sama yoon, bàyyeek Maalik nguur gi mu teel ma ko ba keroog may wàññeeku. Noonu la tàggatoo ak mbooloo mi, yeewi leen ku nekk ñibbiwaat ca sa kër. Noonu la yaa dikkoon duggaatee ci biir pale bi, sansewaat ay yéreem, sol yére yi nga xam ne moom la soloon ba muy ñëw ca dëkk ba, simmi dàll yi defaat tànk neen, daldi tàggatoo ak buur, dénkaat ko nguuram gi, jël mboqam mi ko maamam Kumba joxoon, wéyal ab yoonam pour dem doxi ay yitteem. Noonu la rombanteeg waa dëkk bi ba Yàlla def mu génn côté boobu nga xam ne moom la Maalik nekkee, jël àll bi wutali côté bi nga xam ne foofu la Bakary nekkee. Noonu la yaa dikkoon jëlee woon ab yoonam wutali dëkk bi nga xam ne fa la Bakary nekk. Waaye nag comme que ñaari dëkk yi sorewuñ.
Tax na ay waxtu yu néew la dox daldi àgg côté bi Baakari nekk. Moŋ fa àgg waxtu bi nga xam ne jant baa ngi soo, timis gi commencé di dugg. Waaye nag dafa dugg rekk dégg ab turam, waa dëkk bi yépp di ko waxtaane, naan yaa dikkoon, yaa dikkoon, moo ñaanal buur Malik mu am doom. Ku nekk di wax loo xam ak loo xamul. Yaa dikkoon moo ngi romb nit ñi, waaye ñi mu romb te waxtaanuñ ci moom, ñi mu romb tey waxtaan ci moom ñoo ëpp.
Jam koy lele jam yo, jam koy ñaagimi jam yo, corona wayni en.